Asalaamaaleykum yéen ñu baaxu si seen chaîne bi di Informatique Facile, nuyu na leen bu baax. Te dañ la ñu wan bu dee sa Telegram da nga koo bëgg a coder ba kenn du si mën a am accès ku dul yow. Loolu mën naa nekk. Bu dee yow sa kii bi mi ngi nii, mooy sa Telegram mi ngi nii, dañ see da nga koo bëgg a coder. Léegi fii ngay ñëw, mooy si ñetti tomb tomb mooy si kaw foofu mu ngay dugg. Boo duggee si ñetti tomb tomb yooyu, da ngay ñëw paramétrage. Boo duggee paramétrage, da ngay ñëw fi ñu def sécurité. Sécurité foofu mu ngay ñëw, kànnaar bi fii foofu mu ngay dugg. Nga ñëw fii si suuf fi ñu bind sécurité bu bula bi, si suufam bind nañ si code d'accès, foofu ngay dugg. Boo duggee code d'accès, nga daal di ñëw définir un code. Définir un code bi, yaay seet ban façon code moom nga si bëgg a def. Ñun suñu code na nga ko def mooy 4 chiffres, 1 2 3 4. Ñu daal koy confirmer, 1 2 3 4. Après gis nga code bi jàll na. Après nga génnaat fii, génnaat ba jeex. Gis nga kànnaar bi si kaw, kànnaar boobu boo dee génn moom ngay bës mu tëju. Bu ko defee gis nga yow day tëju. Boo dee duggaat tamit nga daal di ñëw 1 2 3 4, bu ko defee mu ubbi. Boo dee génnaat tamit nga daal di bës kànnaar gi